Di 8 fan ci weeru baraxlu, muy Chaabaan, noo ngi fii ci Xuru Mbàkke, ci biir kër Sëriñ Bay Jaxate. Mel na tey di bisu màggal gi, di bis boo xaye dañuy fàttaliku kuñ dul fàtte mukk. Waaye Alquran moo ne: "Fa sakir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin." Suñ Borom moo ne dee leen fàttaliku, ndax fàttaliku day jëriñ ab jullit. Waaye kenn ku nekk xam na ne kenn du fàtte Xuru Mbàkke, kenn du fàtte it Sëriñ Bay Jaxate moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kenn mën la fàtte it Maam Xaalima Jaxate Kala, way juróom wu tedd wa. Maam Xaali moomee nga xam ne kenn ku nekk Sénégal ku umpule Maam Xaalima Jaxate Kala amul. Jàmbaar joojee nga xam ne ku bari woon xam-xam la woon te daan jëfe xam-xamam. Doy na rek ci xam-xamam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, yaakaari jaam ñi, mi nga xam ne bi mu tolloo ci di gëstu xam-xam ba àgg ci tàmbali di bind, mës la bind lenn moom Sëriñ Tuubaa ci lu xeetu ci ay taalif. Ndareedu day jël mbind moomee dem yuti ko Maam Xaalima Jaxate Kala, ne ko nga xoolal ma ko, toppal ma arool bi ak naxwu bi. Kon loolu kenn ku ne xam na ne sëriñ bi ba muy door a tàmbali, lu mu mës a bind rek Maam Xaali la koy won ngir mu toppal ko arool bi ak naxwu bi. Ndax Maam Xaali ni meloon ci arool ak ni meloon ci naxwu, dafa déggoon arab dégg goo xam ne lu yéeme woon la. Yàlla dogal nag loona la nekkee woon ak moom ba Yàlla dogal doomam ju tedd jii di Sëriñ Bay Jaxate ñëw ci jamono, waaye Yàlla xiir ko rek mu dal di jébbal boppam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ànd ak Sëriñ Tuubaa nag di ko liggéeyal guddi ak bëccëg. Sëriñ Bay Jaxate mës la noppalu benn yoon ba Sëriñ Tuubaa gërëm ko ngërëm lu loo xam ne da ko wutal seere. Ndax dëkk bii nu toog tey di Xuru Mbàkke, nga xam ne at mi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ganee àddina ci 1852 la Sëñ Momar Anta Sali sañ ci dëkk bii. 1852 ci la Sëñ Momar Anta Sali sañ ci dëkk bi. Nijaayam andi ko fii di Ahmadou Binta Kan mi nga xam ne mi ngi ci njax nja soriwu fi, mi ngi nii ci kaw tund wi fii di Xuru Mbàkke, di xur wi. Ahmadou Binta Kan moomee, Binta Kan ak Soxna Anta Sali Kan ñoo bokk ndey ak baay. Ahmadou Binta Kan mooy nijaayu Sëñ Momar Anta Sali. Moom moo dem toxali Sëñ Momar Anta Sali, moo ko jëli ne ko ñëwal fi man ba war a moom Mbàkke Bawol, ndax war a goo moom Mbàkke. Moo ko toxal, toxal Sëñ Sàmba Tukkuloor Ka, toxal Sëñ Maas Ka, ñoo ñëpp ay jarbaatam lañu. Mook seen ndey ñoo bokk ndey ak baay. Bi mu leen indee fii nag, mu dal di sancal Sëñ Momar Anta Sali, mu sancal ko fii di Ahmadou Binta Kan, sancal ko fii ci Xuru Mbàkke, mu dëxal ko fi. Dëkk na fi 8 at ci gàttal. Door fee jóge nag, Maba Jaxu moo ko fi jële. Jamono yooyu la Maba Jaxu di xare. Maba nag moo ko fi jële, mu yóbbu ko Saalum. Ba Soxna Jaara génn àddina foofee ci 1862. Bañ demee ba ca le 18 sulet ci 1877 la Maba Jaxu daanu, xare ba jeex. Ñu dal di fay jóge delluwaat Mbàkke Kajoor, delluwaat kon Pataar ca gannaaw Njaañ. Foofa it am nañ fa lu toll ci 8 at, door faa jóge sañ ci Mbàkke Kajoor. Wa makasa sanatayni summa intaxala xiila min rahmati rabbi. 2 at lañ am Mbàkke Kajoor, Sëñ Momar Anta Sali way jur Sëriñ Tuubaa génn àddina, ñu denc ko foofee ca Deqale. Waaye diir boobu bépp nag, dëkk bii doonoon dëkk boo xam ne dëkk bu tedd la. Ndax xam ngeen ne Serigne Touba, Soxna Jaara liggéeyam bu rëy bi mu doon liggéey, li ci ëpp lépp fii la ko liggéeyee. Teen bi mu doon rootee ngi fii di teen Caaxo, fi la doon roote, roota mu metti moomu. Sàkket woowu ñuy wax mu fanaane koo tëyi, fii la xewe woon. Mboolem yu baree bare bari yu nekk foofu fii la xewee, ndax fi Sëñ Touba fii la bàyyee ween, fii la wàccee mbootu, fii la rakkam ji topp ci moom di Maam Abibulahi ganee addina. Waaye fi la wàcce ab liggéey, ñu denc ko fi. Moo tax Serigne Touba yeesalaat dëkk bi. Ba bi mu ñëwee Njaaréem, mu woo Sëñ Bay Jaxate, yebal ko fii, ne ko demal wéttalil ma Abibulahi moomee fa tëdd, sama rakk joojee, ndax moom kat fu ma mas a nekk ci géej gi wéet fa, fekk na ma fa, ne ma ni nga ma mujjee jamono ma wéet, su fekkoon maa la mujj jamono du ma la bàyyi nga wéete noonu.
Ak man maay kan?
Daal di yebal Sëñ Bay Jaxate ne ko nga dem wéttalil ma.
Bakkan ne ko yaay
Sëñ Bay Jaxate ñëw samp këram gu tedd gii nekk fii, wettali Maam Abibulahi moomee ci ndigal Sëñ Tuubaa jël Sëriñ Basiiru Mbàkke doomam jox ko Sëñ Bay Jaxate, ne ko na wattu Alxuraan,
ko sawara. lam tontu woon.
Na wattu Alxuraan.
Mu dellu ko dugal sawara.
Sëñ Bay Jaxate fii la yoroon Sëriñ Basiiru Mbàkke di ko sol Alxuraan ba Sëriñ Basiiru man Alxuraan na ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon. Mu door fee jóge dem Njaaréem.
Ba mu ko xiifalee wenn
Sëñ Bay Jaxate nekk fii fi barabu Sëñ Abibulahi bii di rakki Sëñ Tuubaa. Diira 15 at yi Sëñ Tuubaa am Njaaréem, njabootu boppam ku ci wàcc liggéey mu yebal si ko fii.
Bu màgg bu tedd.
Fi Sëñ Bay Jaxate ne ñu denc ko fi. Loolu moo tax 10 doomi Sëriñ Tuubaa ak benn ñi ngi fi, ñu denc leen fi. Kon benn barab gënta tedd fii. Sëriñ Bay Jaxate ci jëmmam nekkoon fii, armée la baa ngi nii tëdd fii, fii la tëdd. Maam Abibulahi fii la tëdd. Kon fii mooy Xuru Mbàkke. Sëñ Bay Jaxate nekk fi 1918 la ko fi Sëriñ Tuubaa yebal.
Mu ñëw fii nekk fi di fi liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, di tarbiya taalibe yi, di leen yóbbu ci Yàlla. Te ku sëñ Bay Jaxate moom ku ko xamul dégg nga ko. Wala tase nga ak ay xasidaam yoo xam ne defal na ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul alayhi salaatu salaam, ay xasidaam yëpp.
Waaye nag ba nga wéetee ne ci sam néeg yow dong,
mu nekk nag fii ba Yàlla dogal mu dellu ci boroomam, ñu denc ko fii. Sëñ Abdou Jaxate jëkk ko fee wuutu, nekk fi ba dem. Sëñ Moodu Jaxate ñëw doonoon ñaareeli xalifa. Tey sëñ Moustapha Jaxate mii moo fi nekk. Yàlla ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul alayhi salaatu salaam, yaakaari jaam ñi. Kon bis bi bis bu rëy la, bis bu tedd la, bis la boo xam ne Sénégal gépp war nañ koo jàpp. Mboolem réew mi ak bitim réew war na bis bi saa su ñëwee kenn ku ne lum la fekkoon rek nga bàyyi ko te ñëw fii. Jàkk ji sëñ Touba rëddal boppam ñëw fii, ndax fii kat dong la sëñ Touba mës a jógee delluwaat fa. Ci mboolem pàkki addina yi boo ko seetee, benn barab bu sëñ Touba mës a jógee delluwaat fa, Xuru Mbàkke gii la. Fi la doon raame ci suuf sii ba fi la bàyyee mbootu rakkam gane fi addina. Ginnaaw bi mu ñaari jógee ñëwee njaareem it, jógee naa njaareem bu ñëwaat fii, fekk fi sëñ Bay Jaxate rëdd fi jàkk ji tedd ji nga xay fi la ñu jullee waxtu yi juróom, ca penku ba fa lañ denc sëñ Bay Jaxate. Kon barab bu tedd ngi nii boo xam ne képp ku fi ñëw, lépp luy sa aajo boo ko fi ñaanee suñu borom dana ko faj ci saayir ak ci baatin. Noo ngi siyaar yi ñëpp nag, di balu ak ñëpp. Tey dafa xaw a xat ne kon waxtaan wi danañ ko gën a guddal.
Seeni xol dana sellal seeni bakkan.
Danañ ko gën a guddal bu baax. Bis bi mooy bisu sëñ Bay Jaxate, am déet sëñ Moustapha? Waaw, bis bi moom sëñ Bay Jaxate ko moom.
Dana leen sellal.
Moom la ñuy màggalal di ko fàttaliku. Wax naa ko ci biir ne la sëñ Bay Jaxate la ñuy fàttaliku. Waaye Alquran moo ne fa zikr fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin. Fàttaliku leen ndax fàttaliku day jëriñ ab jullit rek. Kon bisu sëñ Bay Jaxate, bisu sëñ Bay Jaxate nag mooy bisub Serigne Touba, ndax fii ci ndigalal Serigne Touba la fi sëñ Bay Jaxate nekkee woon, di ko fi liggéeyal ba am fi ngërëmam ba tëdd fii. Njabootu Serigne Touba gépp itam nekk fi, ñi ñuy tudde ay leeram muy ay doomam ak rakam ji topp ci moom, kenn jaarul seen diggante. Sëñ Touba yi jógee na njaareem ñëw fii siyaare si dëkk bi, fekkaat fi sëñ Bay Jaxate, waxtaanaat ak moom, rëddaat fi jàkk ji. Kon barab bi barab la boo xam ne bisam bu ne bisu màggal la, bis bu yooyoo màggal la. Mboolem 1918 wala 1852 giñ sañc dëkk bii ba ci 2013 bii nu nekk, ba addunay tukki, bis bi day yokku rek. Dëkk bi day yokku ci saayir ak ci baatin. Ñi ngi ñaan Yàlla nag ci barkeb sëñ Tuubaa, njabootu sëñ Bay Jaxate gi, Yàlla guddal seeni fan, wéral seeni yaram, musal nu ci bépp dog ci saayir ak baatin, ak képp ku fi ñëw nag ak ku fi yéene woon a ñëw te Yàlla indeegu la fi, Yàlla la fi Yàlla indi ci jàmm. Waaye la nga nisar te bëgg ko, Yàlla la ko sun borom defal. Ngeen baal nu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
ay weer la yu ñu xam di yu ñuy fixé. Képp ko Yàlla farataal ci moom xaj ba mu xas sóobu ca, bu mu jëfati lu ñaaw, bu mu waxati it lu ñaaw. Foofu mu jëfandikoo fa ñetti baat: rafas, fusuuq, jidaal. Rafas boo xoolee jëf dong la. Fusuuq dafa boole jëf ak wax, jidaal wax dong la. Kon su jëfandikoo baat buy tekki jëf dong ak baat buy tekki wax dong ak baat bu boole ñaar yépp, muy boole wax jëf ci lépp di lu ñaaw, kon la mu bëgg wax rek mooy ka xas ba sóobu ci aj, bu mu jëfati ñaaw, bu mu ko waxati. Rafas moom mooy lépp lu nit ki jëf tamit lu ñaaw. Am na ci sax yiñ la daganal la loon yoo xam ne bi nga sóobu ci aj dañ la ko tere, lu mel ni sëy ak yi ci aju nga xam ne dañ la ko tere, donte dagan na, bi nga xasee sóobu ci aj dañ la ko tere ba aj gay ba ker aj gay jeex. Loolu la ñu tuddee rafas. Fusuuq nag mooy lépp lu ñaaw ci jëf mbaa ci wax, ci fusuuq la tabbi. Ji daal mooy lépp lu wax lu ñaaw ci wax, xeeti dàggasante wala xuloo wala werante mbaa yu aji, lépp dafay tàbbi ci biir ji daal. Te jépp jëfi lislaam ji muy santaan ne la nang ca mel nangam, jubluwut jëmmi jëf ji rek nga sàmmante lool, waaye dafa bëgg mu nekk tàggatu yow, saa bu jëf ji jeexee loola mën a wéy. Ni lay sant ci koor, lay sant yépp ci ay melokaan, dañuy bëgg su koor gi jeexee loola wéy, ndax dañuy wax bakkan ki ko teg lu metti weeru lëm, bakkan war na koo tàmm ba boo fa jógee tàmm jëf lu baax, tàmm bàyyi lu bon. Waaye jubluwuñ rek ci ne bu koor gi ñëwee rek ñëpp war nañoo sàmm, ñëpp war nañoo baril ay jëf, bu koor ga jeexee mu daldi jeex, déedéet. Waaye tàggatu la, bu jëf ji jeexee loola fekk nga tàmm ko mën a wéy. Kon man nga ne lislaam kon léppam dafa ñëw ngir yar, ba ci sax àttee lislaam yi, ahkaam yi lislaam tëral, mu tabb ci wàllu qisaas, muy fayonte ci ne ku jëf nangam nañ ko def nangam. Comme bu lislaam ne ku sàcc nañu dagg loxoom, ku njaale Ku njaalo te sangewut nañ ko dóor 100 yar, su sangewoo nañ ko rajmu, ku rey bakkan ci lu du bakkan nañ ko rey. Yooyu yépp lislaam da ko tëral ngir yar nit. Ndax ki am intense rey nit, su xalaatee dee ak la ci topp, mu wóor ko ne su reyee dañ koy rey, daa tax mu bàyyi loola. Ki bëgg a sàcc, mu wóor ko ne su sàcc dañ dagg loxoom, bu xalaatee kuñ ba dana fa mu sàcc ga. Ki bëgg a njaalo itam, du fekkente ne sangewut, bu xalaatee gàcce ga ca topp, ñëpp taaj la ci kanamu mbooloo dóor lu mu def daa njaalo, su xalaatee gàcce ko mën na caa del gannaaw. Wala bu fekkee ku sangewu la, su xalaatee dañ koy rey mën na caa del gannaaw. Kon atte yi lislaam tëral yépp ngir yar nit moo ko tax jóg. Moo tax ma ne kon lislaam dafa mel lépp dafa ñëw ngir yar. Moo tax Sëñ Tuubaa nag yitteem jépp mu defoon ko ci yar, gannaaw bu mu ci amee ndigalal boroomam mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko ndigal ci yar ay taalibeem ci himma, ci yitte. Mu mel ni yar wala tarbiya, suñ ko doon leeral, dañuy wax ne mooy ngay wéeteeg nit ki, di jaxasoog moom guddeeg bëccëg, di dindi ay bon bonam, di ca def say baax baax. Moo tax koo tëqoolut mënoo koy. Sëñ Tuubaa ne woon na tarbiya taqoo, koo tëqoolut mënoo koo tarbiya. Moo tax ki ma sa ñëw ci moom njaareem jébbal ne ko damaa bëgg ko ma defar, mu ne ko defar day taqoo, te jamono yu amatuma jotu taqoo kenn. Wante ba naa ko bëgg a dem, mu ne ko Balla Faali defar naa ko, soo demee mu defar la. Waaye Sëñ Balla Faali damay wax saa bu ma nettee xise ba, damay wax ne dafa am tawféexi Sëñ Tuubaa tudd aw turam yooyu jamono rek. Waaye booba ña fa nekk ñépp ay Sëñ Balla Faali yooyu. Booba Sëñ Balla Faali Balla Faali la, sa Ibra Fall Balla Faali la, Sëñ Mbay Jaxate Balla Faali la, sa Ibra Sar Njaañ Balla Faali, sa Isaa Jeen, sa Samba Jóob Sam, ñépp atteb Sëñ Balla Faali lañ yor. Waaye da ca da moom la turam njëkk, moom la xelam njëkk dem ci mu tudd ko. Waaye ñoom ñëpp booba àtte boobu la ñu amee. Boobu ñoom ñëpp formé na leen, defar na leen ba ñu jag. Kon moo tax tërbiya faaw nga taxoo ki ngay tërbiya. Su ko defee ci taqoo gi ci nga mën a xam ne li sikk ci moom nga di ko dindi, li baax ci yow nga di ko def ci moom. Saa boo demee nag ba sikk ya ngay rocc ci moom dem dañ ba set, li ngay jëmbat ci moom ci ay baax baax dem ba fees ko, dafa daal nekk insaan kaamil, dafa daal di ma sëkk nag lañ ko doon doye. Su koy ci lay door a man nag nit koo xam ne dafay jariñoo boppam, jariñ diineem, jariñ ab société am, waaye jariñ itam mboolem jullit ñi. Ndax ba nit ku fees del lay doon, ko amal njariñ boppam, amal njariñ itam li ko wër lépp. Man na Sëñ Tuubaa nag yar bi mu doon yar mu wutal ko ay jumtukaay, day ñëw ci jumtukaay yi. Waaye njëkk a wane ban jubluwaay la amoon ci yar. Kon xam na ne yar dafa am ay déggin yu bari yu ci nit ñi dégg, ku ne ak dégginu boppam ci wàllu yar. Su dee tubaab yi am nañ seen gisiinu bopp ci yar. Ñoom dañuy considérer nit ki jëmm rek ju am aw yaram, ndax ñoom zahir dong lañu xam, bitti képp la ñuy xool, moom lañu xam. Moo de seen nit dañ ko yar, dañ ko jàngal, waaye njàng maag yar ba lépp dara na du ci weesu aveniru kaw, mën a aw yaramam kepp. Dañ fexe ba muy bam xam, fexe ba xam xam-xam ba xam-xamu zahir lay doon. Dañ fexe ba muy set, dañ fexe ba am fu mu dëkk, dañ fexe daal lépp luy tax yaram ba jag, loolu dañ ca sonn. Xamal ko, yar ko ba ëllëg ma xam nu muy dunde ba avenir am ci àdduna baax. Kon seen lépp zahir la, bàyyiwuñ dara rëy baati, ndax zahir dong la ñu xam. Am ñeneen ñoo xam ne seen gisin ci yar mooy dañoo gis ne nit jëmm la jo am aw yaram, am it ak ruux. Waaye gis ne nit nag ruux gi rek mooy li am valeur ci moom, mooy li am solo ci moom. Ñu gis ne yaram bi it dafay gàllankoor ruux gi it. Yaram bi lu mu gën a naat, lu mu gën a leer, lu ñu ko gën a toppatoo, ruux gi di gën a lëndëm, di gën a gàllankoor digg ma boromam. Ba tax ñoom seen yitte yépp jëmee ko ci ruux gannaawal yaram. Am ñu dégg noonu. Sëriñ Tuubaa nag aw gisee na ci yar di gisin wi gën a yaatu, mooy dafay considérer nit ki jëmm Ju am aw yaram, am ruuxu. Ruuxu nag am ñaari melokaan: melokaanu xam-xam, ñi di ko tudde xel, ak melokaanu bànneex, ñi di ko tudde xol wala ñi di ko tudde bakkan. Kon man nga ne xaaji nit ki ñetti xaaj la seddi ko, muy jëmm ak xel ak bakkan, wala nga ne xol, loo ci wax baax na. Ñu gis nag ngir nga yar nit ki ba léppam jag, faw ki yar ñett yooyu yëpp daf koy bàyyi waale xel ci yar bi mu ko yar. Am xel ci xam-xam lañ koy yar, am xel dañ koy yar ci xam-xam. Yaram ñu yar ko ci yëngutu. Gannaaw bi nga xamee ne lekk ak naan mënta ñàkk, gannaaw bu lekkee naan ñu tàggat ko ci liggéey bam nekk luy yëngutu, ngir yëngutu ga muy yëngutu ci àdduna ca la koy jariñ ci àdduna ak la koy jariñ àllaxira lépp ci lay juddoo. Yëngutu ga muy yëngutu ci liggéey moo koy jariñ àdduna, waaye yëngutu ga muy yëngutu ci jaamu Yàlla moo koy jariñ àllaxiram. Kon cër yi dañ koy tàggat, yar leen ci yëngutu, yëngutug liggéey ak yëngutug jaamu Yàlla, jëf. Waaye itam xol bi ñu yar ko ci jikko ju rafet. Kon am xel ci xam-xam lañ ko yar, ay cër ci yëngutu lañ ko yar, ab xol ci jikko ju rafet lañ ko yar. Su fekkente nit ki yar nañ ko ñett yooyu, mooy fexe nañ ba xel mi ñu def ci xam-xam boobu lislaam ba mat sëkk, cër yi ñu tàggat leen, yar leen bañ nangoo yëngutu, yëngutu liggéey ak yëngutu jaamu Yàlla, xol bi ñu seetal ko wicc ba def ci jikko ju rafet, subaa nit ki léppam dafay dal di mat, ni ma koy waxoon léegi. Kon Sëñ Tuubaa woowu dégg, woowu gisin la am ci yar, mooy kon nit ñetti xaaj la seetlu ko, ñetti xaaj yëpp da nga koy bàyyi xel ci yaram, muy xel mi, muy yaram bi, muy itam xol bi. Xol yi moom li ñu tuddee bakkan ci yenn anam. Yar boobu itam mu amoon ci ay jublukaay. Mën na wax ne ñetti jublukaay la Sëñ Tuubaa amoon ci ab yaram. Bi ci njëkk mooy dana jublu ci yar bi muy yar nit ki mu nekk jaamu bi Yàlla boo xam ne daf koy mat sëkk ab jaam. Ñaareel bi, dana ci jublu mu nekk xalifa bi Yàlla ci kaw suuf boo xam ne da koy mat sëkk ab xalifa. Ñetteel bi, dana ci jublu mu nekk ko texe àddina ak àllaaxira. Man na wax ne ñetti jublukaay yi la Sëñ Tuubaa amoon ci ab yaram. Waaye jublukaay yu yépp nag dafa am yeneen yu koy tungoom yi tax yooyu sotti. Su ne nit ki na nekk jaamu Yàlla bu mat sëkk ab jaam lay tax loola mën a am. Kon xam-xam baag lépp foofa lay tàbbi. Su ko defee su yooyu matee nag, ci la nit ki door a am ngëm gu mat sëkk, al iman al kaamil, ci la door a mën a amee. Ci lay door a amee itam li ñu tuddee yaqiin ci ñetti darajaam yépp, mooy ilmul yaqiin, muy aynul yaqiin, muy xaqul yaqiin. Waaye itam ci lay mën a am itam al wusul, muy àgg ci Yàlla dëggi dëggi àgg. Àgg ci Yàlla nag mooy nit ki di yëg Yàlla ci xolam, yëgin woo xam ne soo demoon ba gisoon Yàlla ci sa ñaari bët yi, soo fekkoon rek boo demoon ba gis ko ci sa ñaari bët, du wuteeg ni nga koy yëgee ci sa xol. Woowu yëgin dëgg-dëgg mooy loolu la ñu tuddee àgg ci Yàlla dëgg-dëgg. Àgg ci Yàlla mooy yëg Yàlla ci sa xol yëgin woo xam ne soo demoon ba gis ko sa ñaari bët yi du wuteeg na nga ko doon yëgee. Loolu mooy àgg ci Yàlla. Su ko defee, su fekkee ñett yi mat na, muy kamaalul ubudiyya, su fekkee mat na sëkk am na, ni ko noonu xilaafa gi nga xam ne moom nga war nekkal Yàlla ab xalifa ci ko mat sëkk, jëf yay jur ak texe yépp ñu yar la ci ba nga di ko jëf, subaa ci la ñett yooyu yépp bi ci ngay am itam dëgg-dëgg wusul, muy àgg ci Yàlla. Waaye loolu nag la yaram boobu mu am lu mu ko laltaaye woon, bokk ci ay jumtukaay. Man yoo xam ne juróom benn yëf Ci la Sëriñ Tuubaa doon amale ab yaram. Bi ci njëkk mooy mënutoon a ñàkk bii a boo xam ne dafay dëppook li mu bëgg a def, muy bii atun saaliha, wala nga ne bii atun tayiba, environnement bu baax. Ndax nit ku nekk environnement bi mu juddoo dafay jeexital ci moom, environnement bi muy dund it dafay jeexital ci moom. Su fekkee nit ki environnement bi nga ko yar nekkul environnement bu baax, sab yar du mën a sotti. Li ma faral di wax ne booy yar, booy téyee sa doom ci sa biir kër di ko yar, di bëgg a jëm ci woon li nga bëgg a jëm, li nga bëgg a jëm ci woon, loo ci yenn doo def, su ngoonee su génnee ci mbedd mi yàqaat lépp. Kon environnement yi ñuy dund moo baaxul, moo tax yar jafe. Moo tax lam njëkkee woon ci jumtukaay yi mu yar mooy environnement boo xam ne ñim bëgg a defar, lim bëgg a def ci ñoom, duñ fa gis lu may loola, duñ fa dégg lu may loola, duñ fa dund it lu may loola. Su ko defee def ko ci ñoom dafay daal nekk lu yomb. Ñaareel bi mooy li ñuy tuddee qudwatun xasana, te mooy royukaay bu baax. Ni nga xamee doomu aadama ci roy lañ ko bind ba munta ñàkk roy, ala kulli xaal faw rek muy roy. Te su royut lu baax dana roy safaan, waaye la muy gis rek nag lay roy, wala ka muy gis la muy gis mbaa ka muy gis ca lay roy. Moo tax Sëriñ Tuubaa danaan fexe ba lim bëgg a def ci nit ki day jël ku mel noona, maanaam sa xale bi nga yar ni nga bëgg mel ni, mu wut ku mel noonu teg ci kanam muy gis kooka, su ko dee kooka rek lay mën a roy. Ba muy am jot jëmmi boppam la woon, moo daan ne ci seen biir, moom ci boppam ne ci seen biir di jax suñu guddi bëccëg ñu di ko gis, di man di roy ci moom. Waaye ci njalbeen xamoon na ne dana mas a ñàkki jot, ba tax mu tàmbalee ab liggéeyam ci formé ay cadre yoo xam ne def na ci ñoom lam ca bëgg a def lépp, ba ñooñu nekk ay xutwa yoo xam ne su tasaaree mbooloo ma ci ñoom, ñooñu mën nekk seen xutwa xasana. Loolu mooy indi seexal ci yoon wi. Seexal mooy rek defal na la ba nga jag ba weesu yàqu, mu boole la ak mbooloo ngir lu baax lam def ci yow nga def ko ca mbooloo ma, nga nekk xutwa xasana ci biir mbooloo moom yi nga yëlif. Ñetteel bi, daana leen yar it ca xam-xam, ndax xam-xam mooy laltaay bi nga xam ne lépp loo bëgg a tabax te laltaay woo ko xam-xam, la ngay tabax du taxaw mbaa su taxawee ci mbabb la jëm. Surtout ki bëgg a tabax insaan kaamil, wala mu bëgg a tabax mujtama boo xam dafa nekk mujtama saalix, wala mu bëgg a tabax jikko yu rafet, faw la nga koy laltaay mooy xam-xam. Loolu door a mën a taxaw, door a mën a mat. Moo tax mu jiitaloon xam-xam ci léppam, soññ itam mboolem aw nitam. Am na dénkaane boo xam ndax caa waxoon ne: li taalamu ayyuhal muriduuna innani amartukum bi taallumi, faman xabila fal yaqbal wa man lam yaqbal fala yalumanna illa nafsah. Wallasi amartukum bi taallumihi huwa ma yusaxihu al aqaida sunniya wal amal sunniya, faman lam ya'lam shay'an minha wa lam yas'al anha walaw bil ajamiyya wa mada kama sha, fa in laqi rabbahu xasira indahu wal iyaazu billahi taala. Dafa wax ci dénkaane bi ne: yéen murid yépp na ngeen maase xam ne digal naa leen ngeen dem sàkku ji xam-xam. Képp ku ci dégg sama dénkaane bii te jëfe ko, sa jaan wàcc na, sama jaan wàcc na. Képp ku ko ci dégg te jëfewoo ko nag, lu la ca fekk ëllëg bul yedd kenn ku may sa bopp. Ne li ma leen digal ne ngeen sàkk ko ca xam-xam mooy lu ngeen yéwénale, lu ngeen jagale seen pas-pasi diine, muy tawxiid ak la ca aju, ak lu ngeen yéwénale seen jëfi diine, muy leen la gàll ci wàllu jëf diggante jullee, koor ak aj ak yemel ni moom. Mu teg ci ne yooyu yépp ne képp koo xam ne xamu ci dara te demul ci ku ko xam mu laaj ko ko, donte ci laaj ko yu mu dégg la ko koy xamale, xanaa muy doxe bakkanam rek, nee na bisu dajee boromam dana perte. Kon ku ne xam ne ne wóoyeful sàkku xam-xam diisal na ko lool. Yemu ci it, waaye ba mu soññee ci xam-xam ba nag mu bind ay téere yoo xam ne dafa waxoon ne Li munta ñàkk ci yi ma leen digal, dig naa leen dinaa leen ci bindal ay téere. Lam ñu digoon mu def ko, ndax bu dee ci tawxiid bind na ci lu bari. Yi ci gën a fés mooy Mawaahibul Quddus, ci tawxiid dong la jëm. Alxidmatul Mutahhara ci tawxiid dong la jëm. Fathul Ghaniyil Mughni ci tawxiid dong la jëm. Bu dee wàllu fiq itam mu bind ci lu doy, lu mel ni Al Jawharun Nafis ci fiq dong la jëm. Sulusu ñaareel ci Tasawudu Sixaar ci fiq dong la jëm. Sulusu ñaareel ci Tasawudu Shubaan itam ci fiq dong la jëm, ak yeneen xitaan yu bari yoo xam ne da ko bind ci wesar. Ñetteel bi muy tawxiid, mooy nan la ñuy wéetal Yàlla. Fiq mooy nan la ñuy jaamu Yàlla. Bu dee tasawuf nag, muy nan la ñuy fexee ba defar xol ak jikko, mu taalif ci Masaalikul Jinaan, Maxaaliqul Niiraan, Munawiru Sudur, ndax joxe daal xaaj, Xuqal Bukaa ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bind ci lu bari. Kon day mel ni moom wàcc na, ñun ñoo ci des, lu des ñu la dese. Sëñ Tuubaa fu mu mas a nekk ñetti daara la daa boole, ñetti daara: daaree xam-xam, daaree alxuraan joo xam ne ñu toll jàng alxuraan doo nga fay nekk, duñ def lu dul jàng alxuraan. Daaree xam-xam joo xam ñu jàng alxuraan ba mokkal ba noppi, wala boog seeni xel mënut a mokkal, ñu xam ca la jamono xam ñoom doo nga fay nekk, duñ def lu dul jàng xam-xam. Ak daaree tarbiya joo xam ne ña jàng alxuraan ba noppi ba jàng xam-xam ba noppi ñoo ca nekk ngir ñu defar seeni jikko. Ñett daara yi musa tàggoo ak ñoom. Kon ñetteel bi ci yim doon yari aw nitam mooy ci xam-xam. Ñeenteel bi mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla moom dong nga taxoon suñu Borom bind nit. Yàlla doywut nit dara dara lu dul na ko jaamu dong. Ya ca des yépp day dimbale jaamu gi, di ko xàllal aw yoon, muy njàng maag yar baag yépp yay jiitoon yépp ngir xàllal jaamu gi aw yoon dong la, waaye jaamu gi moo ñu tax a jóg. Mooy li ma la waxoon ne xam-xam du wasila, du gaaya, wasila la. Bu ko defee may wax ne ñaari enseignement lañ daa boole kon, muy enseignement théorie ak enseignement pratique. Xam nga théorie moom daanaka aw yoon la rek, mooy la nga jàng ca téere yi, soo ko jëfewul amul njariñ. Xam ko te jëfewoo ko la suñu Borom waxoon ne alladina humilu tawrata summa lam yaxmiluha kamathali ximaari yaxmilu asfara. Ki jàng ba bari xam-xam te jëfewut xam-xamam, mook mbaam mu sëf ay téere ñoo yam. Mbaam mu sëf ay téere nag, defe naa loolu ab diisaay ak coono du ko ci jële. Am xam-xam te jëfewoo ko nag noonu la mel. Waaye jëf itam su tegewut ca xam-xam, mook pënd bu ñuy saari ñooyam, moom it amul njariñ. Kon faaw ñaari ñooy ànd rek. Moo tax dañ daa jàng lañ jàng ñu jëfe ko ci kanamam muy gis. Kon théorie mooy la nga jàng ci téere yi, pratique nag mooy la nga jëfe ba wàllee door am njariñ. Juróomeel bi, daana defar seeni xol, méngale leen ay teggin, defar seen jikko, ndax jikko ci nit mooy li nga xam su jagee léppi nit ki jag na, su jikko jagut dara rey nit ki jagut. Jikko nag ci xol lay nekk, moo tax xol lañuy sellal, xol lañuy laabal, xol lañuy xamal, xol lañuy tërbiya, xol lañuy defar. Bu xol jagee rek lépp jag. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne inna fil jasadi mudghatan ida saluhat saluhal jasadu kulluh wa ida fasadat fasadal jasadu kulluh ala wa hiya al qalb. Am na ci jëmm wenn suux woo xam ne su baaxee jëmm jëpp baax, waaye su yàqoo jëmm jëpp yàqu, te suux wooye mooy xol. Moo tax borom bis bii Sëñ Bay Jaxate waxoon ne jàppal sa xol bi defar ngir xol bi moo di sa kër, defar sa kër bàyyi sab xol moo lu muy xalafaj. Sa kër lu jag-jag te sab xol taq ripp lu bon du tax nga gën kat fa yàllay mbaami ngonka ki xaj. Defar sa xol bi ba xol bi ler leree kemelax moo gën di wut néegi kiy sàkket yu fatt taraj. Ña dëkke woon taaxi kaw tey def lu bon ña nga tey ca sëg ya ñuy caw yer foo tollu dégg faraj. Kon nit ki lay tax Mu mucc kon ab xolam set defaru baax mooy ñu jàngal ko, mooy ñu yar ko, mooy ñu méngale ko ay teggin, defar ay jikkoom. Juróom benneel bi daana leen yar itam ci liggéey, ndax liggéey mooy li nga xam ci la as gor mën a sukkandiku, ci la as gor mën a wéeru ba mën a sàmm ngoram, sàmm itam diineem. Ndax ki liggéeyut faaw mu dem tàllali loxoom dal ñàkk ngorom, wala mu dem agressé ji dal ñàkk diineem. Kon lay tax nga mën a sàmm sa ngor, sàmm sa diine mooy nga liggéey. Ndax jullit, ab jullit nee naa la sun Borom li mu bëgg mooy jullit bu am dignité, moom la lislaam bëgg. Te nit nag mënta am dignité li fekk mi ngi ko sukkandiku ci moroomu nitam. Bala nga am dignité da nga sukkandiku ci sa bopp. Sukkandiku ci sa bopp nag liggéey dong nga la ko mën a may, liggéey. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu santaane liggéeyu jumaa ji, te bi mu nekkee njariñ mas ca topp bi aw sas, wax ne murit bu nekk na joxe 28 dërëm, ne ku ko man na ko joxe, ku ko mënut ku ko ko mënal na ko ko joxeel. Mag ñi doon ko tuddee njotub bopp. Biñ ko dajalee ba mu mat, te yooyu jamono matoon 15 millions, te doon xaalisu nguur nga xam ne bu doon jamono ji di CFA ay milliards lay doon. Biñ ko dajalee bàggal dafa woote ba ñépp daje, mooy leen dama leen a bëgg a leeral li taxoon ma di leen ko laaj. Mooy dama bëgg su ëllëgee lépp lu ngeen bëggati ngeen def nii te bañ a sukkandiku ci keneen. Ndax keneen koo sukkandiku ci moom saa su lay manal daal di lay sañal, te ka lay sañal nag yàlla na fekk muy ko la war a sañal. Moo tax wolof di wax ne ko ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, waaye soo góorgóorloo ba ëmboo sànqalus kenn nag doo ëmb kersa kenn, dangay moom sa bopp libre, loo bëgg a def def te kenn du la ne déet. Moo tax Sëñ Tuubaa bañoon na lool kuy toroxlu ci kanamu borom alal, ndax lu ak ñàkk fayda la ci ab jullit, te ab jullit warut a ñàkk fayda. Moo tax moo waxoon ne saa boo demee ci kanamu borom alal toroxlu fa, donte sax borom alal booba saalix la, nit ku baax la, jaamu ko te Yàlla, ku yiw la, waaye am na alal tax nga toroxlu ci kanamam, ne sa diine bu doon ñetti xaaj ñaar yi ñàkk nga ko. Su fekkee nekkul saalix nag, safaan bala boo fay jógee da nga xam fépp suuf ci diine, fépp lu toll ne fépp suuf ci diine toppatu la, ñàkk nga lépp. Tawaaduun ilal ganiyi saalixi yudhibu thulusay diini kulli saalihi, amma tawaaduun li zalimin fala yubqi min ad-diini la yaadun uqila. Kon juróom benn yii ci la Sëriñ Tuubaa doon tërbiya aw nitam. Ci la dem ba defar ci mbooloo moo xam ne nag mook boroomam dong ñoo xam nañu toll, te ñoom ñépp seeni xol jag na, seeni xol sell na, seeni cër jag na, defar nañ bañ mel ni ñoo xam dañ leen tëggaat bañ nekk ay wurus. Formé ca ay ulama umala, formé ca ay nujaba xulasa, formé ca ay muminuuna muslimuuna muhsinuun. Ba sant Yàlla ci ñoom. Li yanqaada anjaabun yafuzuuna bil muna wa ma aaqani an shukri mawlaaya asbaabu. Maa ngi sant sama borom mi nga xam ne moo wammatal ay soppe yoo xam ne, ay tànneef yoo xam ne maa leen defar ba ñu jag, ba lañ bëggoon lépp ñu am ko, kon amul benn sabab buy dox sama diggante sant Yàlla. Kafaani xafidun maaniun jumlatal ida wa li qaada ahbaban bihim udhirun nuska. Sama borom mi arrêté muslim moom fegal samay noonu ba noppi ne wa soppe yoo xam ne maa leen defar ba boole ñu jaamkat Yàlla piir ngi nii. Borom bis bii ca ñooñu la bokk, muy Sëriñ Mbay Jaxate. Ku teel a ñëw ci Sëriñ Tuubaa la. Te xam ngeen waajuram di Maam Xaadi ma Jaxate Kala, ba xam-xam bu mag la woon, xakim bu mag, ne Maam Xaadi. Sëriñ Tuubaa jàng na ci moom lu bari. Gis ne na ko Babacar da war ngeen a sant Yàlla bu baax. Sëñ Mbay ne ko waa dëgg la de Mbàkke, waaye yaanu ko gën a war a sant. Sëñ Tuubaa ne tekk, ne ko ana lu waral nga wax loolu?
Mu ne ko ah, ndax ku ne ci nun bëggoon na di yow te bëggoo di kenn ci nun. Lu mu tontu woon lu dul lool rek musibaam. Mu ne ko wax nga dëgg de, waaye kon boo sant leen ma ko. Babacar war ngeen sant Yàlla bu baax. Mu ne ko dëgg la, waaye yaa na ko war a gën a sant. Mu ne ko an la war a wax ko? Mu ne ko ku ne ci nun bëggoon na di yow te bëggoo di kenn ci nun. Mu ne ko wax nga dëgg de, kon nag sant leen ma ko. Moo tax mu daa sant le Sëñ Tuubaa boroomam. Kon dafa am ndigal ci Sëñ Tuubaa ci sant le ko boroomam. Moo taxoon ni ko mbokk mi waxee léegi ne am na bis mu daa defal boobu wax ne da ko tudde woon sant le Sëñ Tuubaa boroomam. Te naa bis bii dañ koo lëkkale ak booba di ko ko defal. Lim wax Sëñ Tuubaa it nag, man nga ne lu Sëñ Tuubaa wax yonent bi, Sëñ Bay wax na ko Sëñ Tuubaa ci wolof. Sëñ Tuubaa lu mu wax yonent bi ak nu mu ko taggee rek, Sëñ Bay taggee na ko noonu ci wolof. Façon taggin wane takat ñun wolof yi la ñuy gis, waaye lim bind ci arab ci Sëñ Tuubaa, lim way Sëñ Tuubaa ci arab, boo ko boole daanaka mat na ab kaamil. Te ñu bari ñu jàpp ne Sëñ Bay wolof dong la doon waaye moom la mujje nag, arab yi la njëkki woon, gannaaw la bàyyi arab yi, gannaaw Sëñ Tuubaa wolof la di ko way ci wolof. Waaye façon nu ne tagge na ko ko, nu ne ñaane na ko, ak itam doonoon yarkat boo xam ne, defarkat boo xam ne ku ne mën a dagge, ndax nit boo xoolee ay waayam, ni mu mën a daggee nit ak ni mu koy soññe ak ni mu defare ab xolam, nam doon jëfee ko raw. Ab yarkat la woon boo xam ne ku mënoon a defar ni ku mën a tërbiye la. Nit daan tërbiye fii ci moom ba xëy wàcc bëtam bii du dal ci jigéen. Moom ca boppam am na bis bëtam dal ci jigéen moom Sëñ Bay, xam da ko bett, waaye ba mu ko gisee dafa jël xorom, dafa jël as ndox seel ci xorom di ko bomb ci bët yi ba muy nàcc ngir gis gam gis jigéen ji rek. Def naa ko sàmmoo ni kooku musta am. Bi fi nekk moom xel xalaatul bët di dal ci jigéen. Booba dongo yi seen këru bopp lañu am, kër jigéen ñi am, am kees goo xam ne saa bu ñu toggee ñam bàggal lañu ko dugal ci kees goo daal dellu ñoom suñ dee dana am lu ñu fëgg. Ñu xam ne añ bi noppi ne góor ñëw jël ko yóbbu dem jëfandikoo. Su neppee dellu si ko dem bu waxtu jël si jigéen ñi jël si ko. Waaye nit daan tërbiye bu wàcc bëtam dal ci jigéen. Moo tax ñim yar nañuy defaroo ak nañuy sàmmoo ak nañu nekk nit Yàlla yu mat sëkk ñoo xam ne seen tànk dañ ko teg ci siraatal mustaqim, duñ ko mës a teggi. Wax ne am na ko mës a tërbiye, ndax ko mës a tërbiye ba di la wàcc moo lay wutal soxna. Am ko tërbiye ba àggal daal di defar ab néeg, wut soxna dugalal ko fa ba jant sooy, mu ne ko dugal ci néeg bi loo fekk lew na la doom. Waaye bu mu duggee ci néeg ba gis muy jigéen dafa mbëkk sàkket bi rek wéy, dañ koo dabi. Xamu ko loolu la ñuy yar moo tax. Kon ñu xam ne kon ko mënoon defar la, ko mën a yar la, te lépp Sëñ Tuubaa ko defoon ci moom. Mu doon ku ma sa déggoo Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa su masaan ne ci aw tàngoor sax fa Sëñ Bay Jaxate ñëw rek mu daal di sedd. Bu ñëwee bu saddee bayit rek sëñ bi ree. Kon ku dégg woon ak moom ni nga xam ne Sëñ Tuubaa waxoon ne li ma tax a bàyyee saafara mooy yonent bi dafa miin jëmale gi may jëmale sama xalim ci moom ba tax saa bu ma jëlee sama xalim mu ree. Loolu dal na Sëñ Bay ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Bay moom saa bu jëlee xalimam rek Sëñ Tuubaa ree. Kon loolu tawféex la ji ko suñu Boroom defal muy kenn. Waaye nit daan tërbiya bu wàcc bëtam dal ci jigéen. Moo tax ñim yar nañuy defaroo ak nañuy sàmmoo ak nañu nekk nit Yàlla yu mat sëkk ñoo xam ne seen tànk dañ ko teg ci siraatal mustaqim, duñ ko mës a teggi. Wax ne am na ko mës a tërbiya, ndax ko masaan tërbiya ba di la wàcc moo lay wutal soxna. Am ko tërbiya ba àggal daal di defar ab néeg, wut soxna dugalal ko fa ba jant sooy, mu ne ko dugal ci néeg bi loo fekk lew na la doom. Waaye bu mu duggee ci néeg ba gis muy jigéen dafa mbëkk sàkket bi rek wéy, dañ koo dabi. Xamu ko loolu la ñuy yar moo tax. Kon ñu xam ne kon ko mënoon defar la, ko mën a yar la, te lépp Sëñ Tuubaa ko defoon ci moom. Mu doon ku ma sa déggoo Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa su masaan ne ci aw tàngoor sax fa Sëñ Bay Jaxate ñëw rek mu daal di sedd. Bu ñëwee bu saddee bayit rek sëñ bi ree. Kon ku dégg woon ak moom ni nga xam ne Sëñ Tuubaa waxoon ne li ma tax a bàyyee saafara Mooy yonent bi dafa miin jëmale gi may jëmale sama xalim ci moom ba tax saa bu ma jëlee sama xalim mu ree. Loolu dal na Sëñ Bay ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Bay moom saa bu jëlee xalimam rek Sëñ Tuubaa ree. Kon loolu tawféex la ju ko suñu Boroom defal, muy kenn ci ñi nga xam ne ci ñi Sëñ Tuubaa mujj defar la bokk, ñi mujj ñëw, ndax bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa fekk na Sëñ Tuubaa dem ci géej gi ba ñëw Jolof. Jolof joojee nag, wala boog Jolof, dama xamul Jolof njëkk, waa Jolof muy ñëwee Ceyeen fay la Sëñ Bay fekk boobu muy tut tànk. Ci la jébbuloo ci moom, Sëñ Tuubaa tàmbalee jëflanteeg moom. Lu ne ci moom rek Sëñ Tuubaa ko ci def. Lu ne ci moom Sëñ Tuubaa ko ci def. Sëñ Tuubaa moo ko yebaloon ci dëkk bii mu nekk muy Xuru Mbàkke. Maam Habibullahi mii ne ci suñu wet. Sëñ Tuubaa ne bi mu nekkee ci géej gi da ko doon jàmbat rek ne ko bu ma leen danga maa bàyyi mu wét, te soo ma jiitoon du ma la bàyyi nga wét. Mooy borom barab bii ci suñu wet. Sëñ Tuubaa neen lim ne ci géej gi lépp maam Habibullah mi ngi koy jàmbat ne ko danga maa bàyyi mu wét, te soo ma jiitoon du ma la bàyyi nga wét. Moo tax Sëñ Tuubaa njëkk fee yebal Seex Ibra Faal mu ñëw sañc Kawsara gi ngir wét li maam Habibullah. Gannaaw bi la fi yebal Sëñ Bay Jaxate mu ñëw sañc jëmbi dëkk bi ngir wettali ko. Xuru Mbàkke gi it bi fi Sëñ Bay nekk, ñii nga xam ne ñoo ne ci barab bii ñépp Njaarim lañ wàcce liggéey, Sëñ Tuubaa yab leen nañ ma ko yóbbul Xuru Mbàkke, lépp ngir ñu wettali maam Habibullah. Sëriñ am xam nga ñoom ñëpp fii lañ leen boole. Sëriñ Abdou Salaam lañ ber nele ca yoon wa, waaye bi ko Sëñ Tuubaa di indi dafa ne nañ ko ber ndax moom mën na boppam, nañ ko ber ndax moom mën na boppam. Kon ñu xam ne kon Sëñ Tuubaa daraam tuutiwut, daraam tuutiwut. Ñii ñépp bi mu leen fi indi Sëñ Bay ngi fi. Kon day mel ni bàyyi xel gu mu bàyyi woon Xuru Mbàkke ak Sëñ Bay fu mu ko tegoon taxoon na ña doon bàyyi faatu ci Njaareem, te Sëñ Tuubaa armel am nay armel ci Njaareem, ña fa daan bàyyi ko ñëpp foofu leen daa yóbbulu, waaye nag njabootu boppam daal ko fi masaan wàcc fii la lay indilu. Kon loolu doy na sëkk kon ci ab tegtal ci Sëñ Tuubaa nun doon defare. Sëñ Bay ni mu ko defare ba mu defaru ba defar mbooloo mu dul jeex, noonu defare Seex Masamba Jóob mu defar lu dul jeex, ni defar Seex Issa Diène mu defar lu dul jeex, ne defar Seex Ibra Sarr Njaañ mu defar lu dul jeex, noonu defar Seex Ibra Faal mu defar lu dul jeex. Defar mbooloo moo xam ne moo boroom képp ñoo xam ne ñu toll, mbooloo moo itam defaraat ay mbooloo mbooloo mbooloo. Kon defaru Sëñ Tuubaa ak yaram jeexit la joo xam du jeex ba mukk, te kenn ku nekk barke ba mu def ci yow, barke bu day wéy ba ci sa njaboot. Donte njaboot ga topp ñu yoon wa nga jaar, teewut barke ba mu luy wéy la, ndax barke comme xas na ci yow, barke ba dootu dañ mukk. Waaye ne subaa barke ba nag ka nga xam ne dafa wuutu ka sabab barke ba te jaaru ci yoonam, subaa barke ba da koy yay, aw lay lay doon ci kawam, maanaam fitnaam lay doon. Kon nañu xam ne kon dana am solo lool nag ñu delloo si lool, nañu xam ne bunti Sëñ Tuubaa yi tëjewut ba tey, bunti Sëñ Tuubaa tëjewut, bunti mag ñi benn tëjewu ci. Xëy na ngërëm yi Yàlla yi ñu doon am moo jafe, te la ko tax a jafe mooy pësteef yi ko daa sàkk da ko sàkkoo tut. Waaye fekkee am nañ pësteef ya mag ña amoon, sàkkoo nañ sàkkoon, doxe nañ doxoon, buñ mënta àgg fañ àgg it dañ xentu seeni jéego, dañ am lu baree baree bari itam loo xam ne dañu doy sëkk. Kon la am solo kon mooy ñu xam ne kon mag ñi fii la ñu jaaroon, fii la Sëñ Tuubaa jaar ñoom, def ci ñoom li mu def ci ñoom, te bunte tëjuwut, ñu jéem a góorgóorlu ñot ñoti la tolloog sunu kàttan, suñ ko jéemee rek suñu Boroom danu gàttandu. Walladina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulana, suñu Boroom nee na ku jéem rek la nga man, man Yàlla maa lay gàttandu sama bopp, la nga mënut ma àggale la ca. Waaye Sëñ Tuubaa itam ku jéem a topp yoon wa, jéem a roy, jéem ko roy mbaa nga roy kenn ña mu defar, soo defee la nga man lépp la des moo la koy àggaleel. Walladina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatihim. Suñu Boroom nee na képp koo xam ne dangaa xeñtu tànki say maam yu baax ya fi nekkoon te gëmoon Yàlla, roy leen ci seen gëm Yàlla, seen pas-pas ya, ne dinaa la jël àggale la fa sa maam nekkoon. Kon nag la des kon ñun ñi nga xam ne ñooy seeni sët ñëw seeni gannaaw, ñu xeñtu seen tànk jéem leen loolu, suñ ko defee rek lañ bëgg lépp mën nañu ko am àdduna ak àllaaxira. Ñu ngi jégg lu baax a baax, bëggoon nañu gën a jotal, waaye xataay wi te xam ne lef la mu yaatu moo xam ne luñ ci am rek mu doy. Kon ñi ngi sant Yàlla baax di jégalu, Di ñaan suñu Boroom defal nu tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci, def nu dëgg-dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangul nu suñu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bay sax bi jaawaka wom moo war ne cëy li ma dal, moo war ne wëy sama ndey. Mag day amuk way ndaxam perli te mag ku wayul ngir way na ci nàmp way ci dëgg fuy maye way. Wéral nu cëng te may nu way, tegal nu ca way. Setal nu wecc ci bon bon yépp, jox nu tubéy. Naa jëm ci Yàlla bu wér, saa xol bi jëm ci bu wér, samay cërit jëm ci biir ak bitti may ku ñu roy. Sëriñ Mbay Jaxate nee na ku nekk foo xam ne mboolem yiw wu nekk fa am te jëm fu deeful forew yiw, farlu war na la kay. Àdduna kër la gu ñuy sàkkoo lu nekk ka am, àllaaxiraa di këru pay, jëf ju yiw du fa doy. Te donte dund nga junni at di jaamu bu wér, du tax bu ñuy faye ngay naw pay ga luy pexe ëy. Kuy dund loo xam ne lii nag xaaju koo jege tax te sànq cay at yu takkoo takku, Yàlla na nga yey. Sëriñ Mbay Jaxate nee na dëkkal ci moytu te dëkk ak farlu waxtu wu jot, tey daw ku sàggan akuk càggan, di fonk sa tey. Sa tey ju ñëw def ko new sas, bay ko mbay mu rafet mu sell moo xam ne moo gën mbay mu nit masa bay. Saxal ci wéet ak xalam sa mooy di tuuba ka muñ, te xam ne kuy fayi jëf, say jëf la lay xala fay. Moo tax mu ne bul déglu kenn, jëfal, bul geesu kenn, dawal. Ku dee ñu fab sànni fee, delluy wax ak ña fa des. Wóllëre mën la fas ak koo xam ne kii gorewul. Àdduna nag gorewul ngir ñépp lay xala mbas. Day dox di mbas ak a tas yaakaar ak ay waru nit, mag ak ndaw ak koo fu gis duniyaa ngi koy nége bis. Duniyaa soxal na ku nekkub sox bu rëy di ko nekk, te sox bu tàkk ba ñuy rët muy soxal ña fa des. Soxam bi képp ku am ak ruu mu jub ci sa kaw, ku dul ka bind aras day mujj xëy ne meles. Xamal ne Yàlla ka bindoon rekk a fi xala des, ndi picc sax du fu des, nan dëddu àdduna mbas. Koo xam ne kii boo ko jubloo it mu dëddu la yow, moo tee nga koo jëkk far ci dëddu ndaxte mu rus. Àdduna as ndaw la suy nax wépp far wu ko nopp, te wépp far wu ko nopp doo jël te doo dese tus. Muslul naxam yi te nax koo nax ba def ko canuk firdaw si yow, kon nga jaayu xott jënde wurus. Firdaw si nag moo di ndaw soo xam ne sii du la nax, sa ndaw su taaroo ne moom it bët gisul ku ko gis. As ndaw la soo xam ne si giñ naa ne soo ko jëlee am yëf yu gën yenu am, mos ñam yu gën ye ñu mos. Xamal ne firdaw si moo gën fopp àdduna, ngir firdaw si kenn du fa jóg, àdduna kenn du fi des. Li ñuy xëccoo ko kër kër yi, Sëriñ Mbay Jaxate nee na àdduna bëgg na laa fab, waaye yow na nga bañ lum fab fabit, na nga fab say tànk teg ko fi suuf. Jekkil te riigu fi suufu si Yàlla si bu fu jóg, loo jëm jëmit kaw da ngay delloo te rekk fu suuf. Sëriñ Mbay Jaxate nee na lalub gattax ak lalub weñ ak lalub tagar ak lalub selen boo ci tëddit wàcc dugg ci suuf. Sëriñ Mbay Jaxate nee na néegum ñax ak mbaari seng ak taaxi suuf ak i kaw, loo yàgg-yàgg ci biir it génn dugg ci suuf. Sëriñ Mbay Jaxate nee na cerey lay ak wata boor ak ndambu ndeer aku sëb ak mbuuma kub coxa far yam bis ba ngay gane suuf. Sëriñ Mbay Jaxate nee na mbaam ak gëléem ak fafal naaw ak wataaki ngelaw, loo ciy warit du la tee xëy bis ne ñàkk ji suuf. Sëriñ Mbay Jaxate nee na baadoola ak buur akub dag ñépp ñoo xalayam, lu yàgg-yàgg dañuy booloo ne meng ci suuf. Jëlub lingéer ak jëlub jaam ak jëlub xajayam, loo jël jëlit deegi xëy bis jël la dénk la suuf. Àdduna war na mag ak naw, war ko léegi bu wér, te ngoy ci Yàlla ki yor suuf ak ñi nekk ci suuf. Lu yàgg-yàgg na ngay def Yàlla wéttalu xol, moo lay fajal lori kaw, moo lay fajal lori suuf. Li sëriñ bi junjoñ léegi ci xol bi, ndax xol bi kat moom la sëriñ bi am soxla te moo lay amal njariñ ëllëg. Sëriñ bi tàmbali nga ko léegi, Sëriñ Mbay Jaxate mu ne jàppal sa xol bi defar, ngir xol bi moo gën a far. Defar sa kër bàyyi sab xol moo lu muy xala faj. Sa kër lu jag-jag te sag ruu taq ripp lu bon, du tax nga gën yow fa yàllay mbaami ngonk ki xaj. Defar sa xol bi ba xol bi sersere ka melax, moo gën di wut néeg ki sàkket yu fatt taraj. Ña dëkke woon néegi, ña dëkke woon taaxi kaw tey def lu bon, ña nga tey ca sëg ya ñuy caw yar foo tollu dégge faraj. Sa kër lu jag-jag su roogee rot nga génn ko dem yow dong, kenn du la toppit, menn xel du ko daj. Ndegam dangaa bëgg a am wéttal wu dul xala deñ, tijjil sa xol bi la tey tàbbal ci Yàlla te tëj. Loo tëj ci sa xol su dul moom it mu xëy ne la mes. Nit koo fu gis dana dee, ndab loo fu gis dana toj. Am wéttal ak ñàkk wéttal waa ji ñoo xala yem. Buur ak dagam ña mu àndal ñoo xaloo yemi mujj. Buur ak ña koy topp ñoo yem kepp, ngir ku ca dee ne ñumm cim kan mu xat lëndëm ba far ne tërëj. Te dëgg ak sa bakkan jàppal ma àdduna war.
Te dal di daw bala laa wor, kon sa mbir du fi lëj. Àdduna kër la gu bon gu mus la jag te du jag, ku aajowoo ak jagam say aajo kenn du ko faj. Mbokki taalibe yi nag, ñu dellusiwaat ci sant gi, ndax lin am bis bii kenn ku nekk jóg jëm si ci di wut si lu baax. Sëriñ Mbay Jaxate dalal na xel, te lii ma lay wax moom dafa wax ne Bàmbaa ma yar, may ma xam-xam ak alal ju ma lew, saa wax ji duy fen de, man xam naa ne fen daganul. Dafa wax nag ne nun Yàlla bindu nu ci ñàkk ak lu bon aku ay, ku Yàlla binde bon ak ay jëm ci yow tëna ko. Naataange rekk ngënee la, xol bu sedd ku yiw la Yàlla bind ci nun, saytaane dàkku nga ko. Ba max nga saytaane muy wéw fawu jëm fu nu moy, lu dee fi daw lépp biir ak bitti raw nanu ko. Fayoonu nag danga noo may, koo mayul dana rus, koo gis ci nun am na may goo xam ne jomb na ko. Seetoo lu yell ci nun, seetoo lu jaadu ci nun, dangay duyal ñépp, koo gis fab ndabam duye ko. Sëriñ Mbay Jaxate nee na Xaadimu Rasuul sama turandoo, danaa la wax fukki yëf yoo xam ne yaa ko jagoo, amoo ca bokkaale, doo gis kenn fable la ko. Way ak ngor ak tabe ak muñ ak lewet aku fit aku ragal Yàlla ak xam Yàlla ak bàyyiku ak yar bu mat sëkk biir ak bitti mat gu rafet. Say fukka ngi Mbàkke jàppal, kenn soññulu ko. Alhamdulillahi, tey noo ngi dagaa naka wut waamew ngëneel ak i mbég xiinal te dottinu ko. Waaye Sëriñ Mbay Jaxate nee na murit bi yow jeexalal sa dund far ci ndigal, sa noogu ñëw mbaamu wéy nay ñëw di wéy ci ndigal. Jàppal ci Yàlla te def toppam nga ab xarit ak baay ak ndey ak soxna ak doom it, te def ko alal, te def ko ab goro, def ko fas, te def ko sa kër, te def ko mag, def ko rakk ak mbokk, def ko sa njël. Loo mën di ànd lu dul ak topp it dana dem, nga dem te dootu la gis, dootoo ko seeru asal. Sëriñ Mbay Jaxate ne na jullil ca yónneen ba, mbaa ngay sikkaroo ko xalam aw yiw ci sa xol, te bul neenal sa waxtu jëfal. Loo man defal, loo mënul jéemal te yéene ko yow. Kuy jéemu yiw ak a yéenew yiw mbiram bonagul. Sa cër yi nay jëf te saw làmmiñ di wax waxi yiw, njegam mënoo wax ak ay jëf aw yiw it xalamal. Sëriñ Mbay Jaxate ne loo jëf ci aw yiw lu sew sew ak payam dana ñëw, te pay ga waxtu wu dikkee sedd guyu sa xol. La mbay di tiis ak a sonlee kay lëjal ña ko def, bu lëf desul ndare tibb ak seex ñu sant asal. Sëñ Mbay Jaxate nee na bu lëf desul ndare ñuy wax naan ku daan jëfu yiw na tàbbi aljanna, koo gis ngéeje woon a jubal. Dal ne ko yow Yàlla may nu ci barke Bàmba mii nga jubal, jub ak wérug yaram ak guddu fan ak rafetal, te may nu mujj gu rafet nag, may ko bépp murit ak bépp jullit, te may nu way ci topp ndigal. La ca desati mooy li nga xam ne mooy li xew mu di muridullaahi. Sëriñ Bàmbaa ko def, daa di bind wax ne isil muridu laa yuridu abada xayri rida rahmaani ay su xasada. Sëriñ Mbay Jaxate sama moroomi jaayil yi nga xam ne dégguñu arab, mu jël ko bayit woowee def ci 60 bayit ak ñett yoo xam ne lu ñuy jëfandikoo ci topp Sëñ Tuubaa rek mi ngi ci. Moo tax mu ne koo xam ne nee na murit laa mbaa mu fas ko na jóg te déglu wax jile may wax ndax mu làq njëriñ. Sëriñ Mbay Jaxate dafa wax ne ndaxam ab murit saa bu bëggee lu dul ndigal ak ngërëm dootu benn murit. Murit dëgg yombul, la yombay ka wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Ku tàggoogul ak soxla ka du murit, ka tàggoo ki soxlaa di ngën ji murit. Fabal sab sëriñ teg fi sab xol xalam ba far fàtte say soxla, lii di murit. Murit bub sëriñ dul toxoo fi xolam du am soxla, yal naa di boobee murit. Yëgal nag ne dunyaa ne ak dex la mel, te nag ab sëriñ moo di gaalug murit. Njegam ab sëriñ moo di gaalug murit, moyul génn jëm fenn yow kiy murit. Ku génnul du lab mukk, kuy génn lab akay leb te yi yaara yàqu murit. Te lëf mën la teekat nga lab leb lu dul ku wut ab sëriñ yow te muñ ak murit. Wutal ab sëriñ yow te loo ñàkk muñ, te loo am fabal jox ko, kon ngay murit. Murit day muñu ñàkk, muñ jépp lor ba sangam ba teggil ko lay lor murit. La lay dal ci ak ñàkk mbaa lor muñal ba sab sang teggil la ko yow murit. Bu sab sang teggee sa ñàkk ak sa lor, ku lay deeti teg ñàkk ak lor murit. Bu teggeegul it nag sa ñàkk ak sa lor, ku koy deeti teggeeti tontul murit. Joxal sab sëriñ sa jur ak sa xolit te bul wax lu bul wax li lee dig murit. Bàyyil dëgg yóbbante yëpp sab sëriñ lu dul ak jur ak bëgg a def ak murit. Da ngay sangloo sab sëriñ saw yaram te boo yëngutoo kat mu daw laa murit. Xamal yow ne ab sang day sang nit te doo gis mu sangit ku deewul murit. Mu kàllaf mu deewul ku koy sang mooy te ab sang moytul yëgal lii murit. Li lee tax ku tuddub murit yomba gis, la tee gis ku tuddub murit tey murit. Murit dëgg day dee te deewul asal, la dee metti metti jotul ak murit. Amaanaa nga gis waaju tëb dal di dee te doo gis ku tëb dal di def ab murit. Sëriñ Mbay Jaxate na gisal waaye ngi jóg di daw ci murit ba am ay murit nag te kat dub murit.
Gisal kii itam jóg di daw ci murit ba dundam ba far jeex mu réer ak murit. Sëriñ Mbay Jaxate nee na ku fas ne ku am ay murit dib murit, te fas ne ku ñàkkiy murit dub murit, xamut lëf yëgul sax la am ak la xew, te kat dub murit sax xamul ak murit. Te sax kuy murit ak ku dul ab murit ca bis pénc lay feeñe yewwul murit. Bu dee faa layoo koy fasoo jóg di aw siraatin nga xam yow ku doonu murit. Bis pénc lay feeñe. Fi ma la koy tekkile tuuti, dañuy gis sëriñ mën naa woote nga gis léegi ku ñëw indi 200 millions, waaye ñaare day fekk mu bàyyi 1 milliard ca banque ba. Am na koo xam ne ab sareet la yor di ko dawal wala muy gasi pax ba am ca 1000 wala 600, bu ko yóbbu woon këram mu xaj fa, mu yóbbu 400 yi indi 200 yi dese Sëriñ Tuubaa, kooku yow man xeyam lay feeñ. Moo tax mu ne kuy ab murit ak ku du ab murit ca bis penc lay feeñe yeewul murit. Bu dee faa layoo koy fasoo jóg di aw siraatin nga xam yow ku doonub murit. Balaa kenn xeeb kenn war naa négit ba xam lay fasoo xew ci bépp murit. Sëriñ Bay Jaxate nee na murit yépp a ngi mel ne gàncax gu sax, te gàncax xamul ak mu jëm kët murit, te gàncax amaanaa mu jóg neex a gis, maral dog ko jëkkug ñoram yow murit. Amaanaa nga gis gàncax it jóg wayaf te naataange far jot ko waarul murit. La ngay mujje Yàllaa ko xam moo xamit keneen it la muy mujje jàppal murit. Bàyyil yab nit ak dox di xeeb ay mbiram, amaanaa nga yab koog matoo ko murit. Bàyyil yab nit ak dox di xeeb ay mbiram, amaanaa nga yab koog matoo ko murit. Ku tàbbib nawet nag te góobul ba ngar ba farmanku doo xam la ngay am murit. Ku déegul lu xam-xam du xam ay mbiram, na ngay muslu foo toll am ndog murit. Na ngay tuub ak ay yeesalu njébbalit, di xeebit sa jëf yépp ak sag murit. Sëriñ Mbay Jaxate nee na ku xeebul jëfam dal di naw ay jëfam, te ku naw ay jëfam dal di set ci murit. Te Sëriñ Mbay Jaxate nee na sax sa jëf boo ko dee naw dangaa réere kon ne Yàllaa la sàkk ak sa jëf yee murit. Ndegam xam nga tey jii ne Yàllaa la jëf bu wér ak sa jëf yi, bàyyil damu murit. Ku gis gopp buy naw mbayam moo ko dof, te wax jii ma wax yow xalam koo murit. Ka yor gopp baa bay nde goppam ba kay bayul lëf te yow yaa di gopp bee murit. Sëriñ bee la yor moom itam Moustapha ko yor, Yàlla yor Moustapha kat murit. Sëriñ baa ngi jébbal ko sab xol bu wér te def ko sëriñ kon mu def la murit. Xamal lay mbiram jëpp jox lay ngërëm, fegal lay lor ak gàcce ak mépp ndog te yóbbal la yóbbal sa bépp murit. Mu dal ne ko nag defarkat bi maa ngeeti ak saa tilim, defar maati yow miy defar sab murit. Xasaw naa te fees ak lu soof ak lu bon, setal maati mbég yaa di géejug murit. Xasaw naa te fees ak lu soof ak lu bon, setal maati mbég yaa di géejug murit. Gërëm naa la, xam naa ne mat nga sëriñ bu wér, waa ne yal naa la mat ab murit. Te yal naa la saf saf sa bépp murit, te yal naa la am am sa bépp murit. Joxal bépp jullit lu sedd xolam ba mboolem jullit yépp def say murit. Ku dul sab murit yow na ñee sab murit, te bul bàyyi bu te bul baati kenn ree sa benn murit. Li ma bëgg ñu dégg ko foofu te jariñoo ko sëriñ bi mooy bayit bi ci biir nga xam ne mën naa defar àdduna. Bàyyil yab nit ak dox di xeeb ay mbiram, amaanaa nga yab ko mëtoo ko murit. Xeebante bi bu deñoon àdduna bi defar, waxuma communauté murit, waxuma jullit yi, waaye dama ne la bàyyil yab nit ak dox di xeeb ay mbiram, amaanaa nga yab ko matoo ko murit. Bayit woowu bu ko ñun ñëpp jëfandikoo doy na àndandoo joo xam ne si fu ñu duggee ci mbooloo dana am lum def ci nun, danañ bëgg a def dara mu ne bàyyi ko, nga bëgg a bàyyi dara mu ne def ko. Noonu la bayiti Sëñ Mbay Jaxate way. Am na ñu naan wayi Sëñ Mbay Jaxate, waaye njàngalem Sëriñ Mbay Jaxate wala yeeteb Sëñ Mbay Jaxate wala soññeb Sëñ Mbay Jaxate wala bindub Sëriñ Mbay Jaxate, lii mooy liggéey bi, wala jàjjug Sëriñ Mbay Jaxate goo xam ne dana nekk sa àndandoo, àndandoo bu baax boo xam ne day jëm ci yow, day ànd ak yow di la digal lu baax, di la tere lu bon. Loolu la Sëriñ Mbay Jaxate liggéeyal askan wépp. Ñu jànge ci ne liggéey ngir say nawle, liggéey ngir nit ñi ci njariñ loo xam ne coono ba ngay jël njariñ li nit ñi jël ko, te loolu la Sëriñ Tuubaa def dundam gépp. Boo ko seetee li ëpp doole mooy li nga xam ne da nga koo mën a bañ ba noppi nga nangu ko te Yàlla tax, ak li nga xam ne sii da nga koo soxla nga di ko joxe te Yàlla tax. Sëriñ Tuubaa dundam gépp da koo joxe, lim man lépp te man koo faj mu bàyyi ko ngir jëmmi Yàlla, wommat nit ñi ba andi leen di leen jariñ moo ñu dajale fii tey. Ñu jànge ci lan? Kenn ku ne li nga mënal sa moroom ci nun taalibe yi bokk yaakaar Sëriñ Tuubaa nga di ko def ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa.
Ndax defe naa ne Sëriñ Tuubaa ci lim ci pas-pasam lim wax ci li feeñ bokk na ci yéwénal biri bindeef yi, rawatina ñi ko topp. Kon képp ku ciy gàllankoor sa moroom, ndax boo xoolee sëñ Bay Jaxate lii mu liggéey, lim bind xam na ko, waaye yaatal ko ngir ñu mën cee jariñu moo tax kenn ku nekk nag am nga possibilité, moyen boo xam ne si sa moroom ma nga dendal ngeen bokk yaakaar Sëriñ Tuubaa, la nga ko mënal ci lu baax nga def ko ko jëmale ko ci Sëriñ Tuubaa. Te xam ne nun ñi Sëriñ Tuubaa boole, nga xam ne dégg nga li Sëriñ Mbay Jaxate wax, képp ku bokk ci Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa njariñ la lu àndut ak lor. Njariñ nag loo xam ne si àndul ak lor, nit mën na koo bañ a xam, waaye képp koo xam ne barab bii xam nga ne lor nekku fa te njariñ doo nga fa ne, boo fay dem doo waaj, doo tàggoo. Kon nag bu la ci Yàlla dajalee boole leen ci, te sëñ Bay Jaxate tekki na ko ci lu leer a leer, nga xam ne yéene ji nga am ba yeboo nga defar ko, ndax dafa wax ne pexem Yàlla moo gën pexem nit, ndaxam fa Yàllay fexe yàqkat yëggu fa. Fa Yàllay fexe raw na bët, raw na xel, fa muy yokki nit ay bañam xandu fa. Fa Yàllay fexe lub laram yi wu rëy du diisoo da koy def ñu xëy gis ko fa. Fa Yàllay faleb lar ña koy bañ yëgul, fa muy séddaleew yiw ku bon nekku fa. La saytaane ak nit di tee am dafay lu tukkee fa nit nag te say bañ ne fa. Lu tukkee fa yónneen ba ak Yàlla jëm ci yow loola day ñëw ku bañ randu fa. Ku yor sa yëfit faw day mujj ñëw tanaa lii ma yor faf ko jël sa yëfa. Na sam xel di dal yow sa xol sedd nag, sa wërsëg lu nit fab fabit ër ko fa. Lu nit rëy rëyub cër du yóbbaale kat cërub nit, cërub nit ku bëggit ba fa. Dagaanal xerug dëdd ak yitte yiw te wut nag keroog doylu dem tëdd fa. Keroog doylu moo lay fajal naaju lor, seral sa xol ak saw yaram yendu fa. Te bul jàq bul rët ngirub yàqkat, fa bir yey bawoo yàqkat yëggu fa. Lii la Sëriñ Mbay Jaxate jëmale ci nit ñi ngir defar sa xol ba nga xam ne jarul nga naan diw laa dajeel, jarul nga ne diwa ma liggéey, jarul nga mi loolu yëpp pexey seytaane la. Nanu bëggante te xam ne li gën Yàlla jox na ko. Sëñ Mbay Jaxate nee na nan jéem a sant gërëm buurub aras ki nu jox xéewal yu toll ne suufam si nu gis ne xasar. Moo jàpp gëm jox nu fab yónneen ba jagle nu fab sëriñ bi yakkal nu yakkam beeka neex ak a ñor. Fu nekk teg na fa yakku mbég bu ñëpp di bég ba noppi jàppal nu boppam ñëpp ñeenu ba mer. Sëriñ bi nun ñii ko séddoo nun la Yàlla faral, yónneen ba ak saaba yépp ak bër ya nun la nu far. Noo jël ab jël bépp jël jël nu ngir nun mbër ma yor asamaan ak suufa yor sunu mbir. Moo nuy musal ci lu bon. Loolu nag buñ ko amee bokk loolu, xamuñu tey lañ fiy jóge, xamuñu suba lañ fiy jóge. Baas bi tey mën ngaa xool nga ne kii a mag, nga ne kii a ëpp doole, nga ne kii a bi, waaye kan moo ci dul fekke màggal gi déwén? Te Yàlla bu mu am sax Yàlla nañ ko fekke nun ñëpp, waaye damaa bëgg a wax ne rek nun ñëpp duñ ànd te par benn benn la ñuy dem. Ku ciy jaale moroom ji xamu ko, dañ ko denc suñ biir. Yàlla nañ ko xam ba di ko bàyyi xel. Ba noppi tamit li ci des li nga xam ne moom la ñuy dajale di ko ñoddi kër kër yi, Sëriñ Bay Jaxat nee na nun gaa yi lay dund nan jóg léegi sàkk yóbbal suñ bokk yaa ngi ci sëg yi naan ku nuy saraxal. Duñ dégg duñ gis te am ay bët du tax nit a gis, kuy gis te doo waaru kookee kat bëtam ya gisul. Sëriñ Bay Jaxat nee na kër yaa ngi sëg yaa ngi lii koo xam ne gis na ko tey sàkkooti lëf lu dul lub yóbbal sa xel bëriwul. Te bët bu sébbee ku am am xel da ngay bay a bay bu dee fi peese ji ay mbay luy pexem ku bayul. Nawet bi dikk na tey dënoo ko xiina ko taw nan jóg ku sébbulu bu mu yendooti kër te dogul. Alal ji nuy dajalee kay kër këree ka bëril day tax sunuy dono naan yii gaay a bëgg alal. Ay naaru góor aki soxnaa ki alal mayewul ngërëm fa Yàlla ndekon kay am ngërëm di murel. Ab xol bu sell bu set lii moo di lay maye ndam bisub layoo ba ne duy soxnaa ki taaxa ki mol. Nan jéggi àdduna mii nuy dox di tiq ka dog te sàkku Yàlla lu dul wax ji dafay tilimal. Buñ geesu mbooloo mi nuy toogal ba fàtte bisub dee ak bisub fayi jëf, nan yëg ne Yàlla fawul. Kuy dem àllaaxira doo ànd ak lu dul la nga jëf, doo ànd ak kiy bëkk néeg ak naari góor ak i lal. Dégg nga loolu xam nga ne jar na fàttaliku ci góor roy Sëriñ Tuubaa ci di joxe loo xam ne soxla nga ko, di muñ loo mën a faj, ndax loolu sëñ Bamba def ba def bu jeex. Sëriñ bi lii buñ ko toppee kat xamu nu programme bi demee, maa ngi jéggulu, dama ci doon feeñal sama yéen rek. Cant gan ci bi mu waxoon ma bi mu tàmm bi ma njëkkee woon. Waaw, loolu da ci doon feeñal rek, maanaam ba dafa bëgg nit ki bañ a gis boppam ci dara, ndax comme suñu borom coobaleem lay def te am na yoo xam ne bu mu koy defal jaam bi, jaam bi yëgu ko ba di ko sàkku. Sëñ Mbay dafa wax ci wolof, dafa wax ne li nga xam ne yaa ñëpp a ko bokk, boo ca amee loo xam ne ñëpp amuñu ko ca, boo cay wutiwaat war ngaa ànd ak sa sago.
Li nga xam ne yaa ñépp a ko bokk, nga am ca loo xam ne ña ëpp amuñu ko, nga dellu ca di wutiwaat, war ngaa ànd ak sa sago. Ndax dafa waxoon ne ndaxam gaa yi koo xam ne bàmmee la koy xaloo mujj sennas cagar doy na ko. Su doon dunde am ñax di tëddet korong mu doy sëkk, lii Yàlla it xam na ko. Faral dëgg doyloo xarit lii nga am, dangay doylu doo doyle lii dégg ko. Ñi am junni tey ak ñi am tànkayam, ku ne ngi tawat tey wutug dolliku. Ku am loo amul aajo loo aajowul, ku am lëf lu bon bon na far sant ko. Te foo seeru buur ak yëfam ak ñoñam, ma ngay aajo lëf aajo kenn ñàkku ko. Na ngay sant xéewal di muñ jëpp lor, ngirum gaa yi Yàllaa ngi nii sóobu ko. Amaanaa nga gis gaa yi ñuy reeka bég di sooxaale ay lor yu dul teggi ko. Gis nga téléphone yu bees yi, motif yu base yu rafet yi ak oto yu bees yeeg tabax yi, am na suñ moroomi jaam yoo xam ne làmb rek lañ ci am ak dégg, waaye duñ ko gis, te ñu ngi koy dund ba yowmal xiyaam. Ñooñ ñooy sooxaale lor yi ba dul tegg ko. Moo tax mu junj la ne la loo xam ne yaa ñëpp a ko bokk, nga am ca loo xam ne ñëpp amuñu ko ca, boo ci dee wuti waat tam war ngaa ànd ak sa sago. Moo tax mu ne boroomam: mënoon nga maa wacc bañ maa sàkk may ku amul, mënoon nga maa sàkk def ma ceddo may ku gëmul, mënoon nga maa sàkk def ma luu bu silmaxa tëx, mënoon nga maa sàkk def ma rab wu dee fi fetal, mënoon nga maa def ku dul tàggoo ki wopp ki lor, mënoon nga maa def ku ñuy xañ mbaa la kay doyadal, mënoon nga maa def ku ñuy wóoloo di koo ko joxoñ, mënoon nga maa def ku ñuy suufee la kay doyadal, mënoon nga maa def ku deeful dégg deefu ko gis, mënoon nga maa def ku dee ca lay ñu koy saraxal. Jaaraama yow, jërëjëf, yow yaa mënoon a dogal ci man lu kenn amulub reenam faroo ko dogal. Loolu boo ko bàyyee xel, dana am loo xam ne da nga ko bëgg a def, def ko, dana am loo xam ne da nga ko war a bàyyi, bàyyi ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Yàlla nañ ko fekke déwén, ñu ñaane ko ñaanu sëñ Mbay Jaxate gi mu daan ñaan, ndax ñaan kat dégg naa yombul. Am na ku jóge Saalum ñëw ci Cheikh Modou Moustapha al Karim, ne ko damaa jóg ngir ñetti yëf. Damaa bëgg nga duy saa poos ba mu fees dell xaalis, may ma fasu naaru góor, ma faatu dem aljanna. Sëñ Modou Moustapha Mbàkke jóg fudd ne ko lépp defal nañ la ko. Boole ko nit mu duy poos ba mu fees, jox ko fasu naaru góor mu war ko. Fu mu dem ne sëñ Modou Moustapha duy na sama poos ba mu fees ak xaalis, jox na ma fasu naaru góor. Ba mu wëree ba àgg, dugal fasu ci wudd bi, dégg ci néegam, toog ci lal bi daal di faatu. Aw ñaanin la. Moo tax sëñ Bamba daana wax sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou: dem leen seen Baye Mbay Jaxate xam na aw ñaanin. Sëñ Mbay Jaxate wax ne: Yàlla yaa bind lor, bind aw yiw, boole yépp téye, luy ñëw fi yow la bawoo, lor yépp faf ko téye. Bul baati lor mukk muy ñëw, bul téyeeti njariñ, dàqal nu lor ba mu dem, jox nuy njariñ ñu téye. Wubal, tëjal, mëdd, saañal, makk, sakk, damañ, fu lor di aw jëm ci nun ñuy jabbutoo ko lay yi. Wubbil te tijjil te bàddil, sàqi alli afal bunti njariñ yépp biir ak bitti fekk nattu yi. Sëriñ bi yàlla na nu may ak mucc, may nu njariñ ak fan wu gudd akuk wér, teg ca nag dina wés. Barkeb sëñ Bamba.
Ma jóg wuti ndandum cant ak galenum ngërëm, ba tëggal Sëriñ Tuubaa ki xëy jox ma ab galan. Ma jóg wuti ndandum cant ak galenum ngërëm, ba tëggal Sëriñ Tuubaa ki xëy jox ma ab galan. Wutal na ma ndomb ak tànk, dolli na ma ab galan, te may na ma ak ceex ak njariñ, sant naa ko man. Ka koy bañ du man mi waaja koy ayibal du man, ka koy jëw a kay sikkal du man, ku ko noonu bon. Ngërëm mi le moo gën mépp ngir ku ko wàcc bon. Ku wàcc ngërëm mi dal di jaamuy xërëm xaran, te Yàlla akub yonent daala fi nekk kët. Te ñoo di sëriñ bii moo di ñoomit, ku weddi fen. Li lee tax ku dikkul jox ko say mbir dangay xaran. Te doo ab sëriñ, doo ceddo, ngir ceddo yaa la gën. Sëriñ dëgg day xam Yàlla, xam lu mu def bu wér, mu nangu ko dénkaane mbiram, ay mbiram yéwén. Te ab yéefarit day nekk ci kéefaram bu wér, di moy moy gu wér, tey foo na kay naana kay si benn. Li lee dig cëriñ lee moo di kéefar wéral xarit. Ku wér am lu wér, toppal sëriñ bi le moo fu man. Sëriñ boo fu dégg ak boo fu seeru du lëf mu man. Mosal bii sëriñ boo mos bu dul bile mos posen. Murit yi mu àndal rekk ñoo gën sëriñ sa wën. Bu bis penc baa wax ji ñu xam ne ji wér la wën. Xamal léegi wax ji yow te soobu ci am ngërëm. Ni kër sa mbir jébbal ko am ndam akub galan. Sëriñ bi bégal sab xol na sedd nga sant yow. Ku Yàlla bégal day bég te Yàlla bégal na la. Sëriñ bi bégal sab xol na sedd nga sant yow. Ku Yàlla bégal day bég te Yàlla bégal na la. Bégal nga sëriñ sépp ak murit yi ba ñépp bég. Nga may leeni ndam, saytaane bañ na la, foñ na la.
Bégal nga sahaabay Mustafa teg ca Mustafa. Te jël nga ndamal mbooloo mi bari yépp naw na la. Bégal nga malaaka Yàlla ak yonenam ba nag. Kuréy nga fa piiw Yàlla xejj ya xam na la. Bégal nga jullit jay bépp yéefar mu wéy nga wéy. Te lëf mënu laa yàqal kañul ñépp kañ na la. Jullit ñile ak yéefar yi ñoo bokk yam ci yow. Amul ku ci xam as lëf ci yow mi la bir na la. Ku nëbbu ku feeñes lëf nga mboolem lu dee fi naw. Ci yow asakay sag baaxa sab soppe may na la. Dangay saf ku teg 100,000 fi as barab. Te feeñal ca benn junni ñuy fas ni benn la. Dogon kon nga meen ak càggan ak nelaw ak xaran. Sëriñ sipp booloo ñëw ni mbir yaa ngi lew na la. Ku not gaynde not segg ak ma far dàq ñay mu daw. Du soo woo ki boy noppil te wey Yàlla gis na la. Ku lay def moroomit xam ne xel ni yaa ko man. Lewet gee waral ñuy dendandoo waaye noonu la. Sarax nus gërëm su yokku faw te dootu dañ. Te dal nuy bégal ngir Mbakke Yàlla bégal na la. Sëriñ bi kenn la maasam mas la am te du am. Moo jiitu sang ya dee faa dégg ak yi nu gis. Sëriñ bi kenn la maasam mas la am te du am. Moo jiitu sang ya dee faa dégg ak yi nu gis. Mboolem sëriñ bu ko def maasit na sàkk ku mel ni Ibra Faal ak i Seex ak Ibra Faati nu gis. Sëriñ si yéen a ngi nii, tee ngeen a xëy daje bis. Te dikk def nii nu def jébbal ko seeni kurus. Day yokku diine, di ful wërsëg, di guddalu fan, di feg lor ak tar-tar ak kër-kër, ko weddi na mos. Ko mos moseeti ko ngir suukar la waaju ko mos. Moseeti faw mosal bul faale yow ku la xas. Ko fas ni Bamba sa maasum baaya dëgg jógal. Ànd ak sa jëmmu te dem lambar na del si nu gis. Sëriñ ba jar xëy ni mes jóg dugg àll di wéy. Di laaja kay wut ba am 100 at mi ngi nii. Njariñ la jar la xasuy rafleeka xiifa kamar. Ngir bëgg koo am ba dee faf jot la it mi ngi nii. Noo boole nag bii sëriñ ak lii njariñ ci lu bir. Te kenn réeru ci ay bokkam lu màgg a ngi nii. Sëriñ bi nun yaanu rokkas yaanu roofatu yiw. Yaa teenu af yaanu tee xëy daanu yaa gën a baax. Doo fecci wëllëre, doo bës kenn, doo dige wor. Ku dul yow ak man a yam, yow rekk rekk a fi baax. Ku dul yow ak man a yam day gën di def lu rafet. Deloote ci bon bonam yow dong nga way ci lu baax. Koo xës ni cas jëme kaw, kaw rekk lay xala jëm. Du daanu mukkati, jaajëf sant naa la bu baax. Sëriñ bi sarax nu ndoole ndax nu defal la lëf. Lu rëy lii nu fas am doole rekk kay waral mu fés. Sëriñ bi sarax nu ndoole ndax nu defal la lëf. Lu rëy lii nu fas am doole rekk kay waral mu fés. Te Yàlla Yàlla na defar gépp defar.
إلينا.